Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 fan ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa san, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat.yaatalmbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na nu Yàlla may dund gu barkeel. Yàlla ñu fekk déwén te weesu ko. Yàlla def jàmm ci mbooloo meeg mbooloo yi mel ni ñoom. Maa ngi am mbégte lool ci li ngeen ma yéene tuyaaba ba boole ma ci jataayu tuyaaba bii. Yal na Yàlla fay leen. Di am mbégte ci jéego yu ngeen di doxit, mu jéego yu jëm ci defar pénc meeg jekk-jekkal yi ci xaw a jekkat yi. Di nuyu boroom kër gi, tabaarakallaahu, di ko jox cër bu baax a baax, di ñaan borom bi mu gën koo jàppale ba projet yépp àgg bañ naal yeneen. Daa mel ni ci tubaab nee ngeen da ngeen naan voilez-vous, bu fekkee nu lañ koy waxee. Xam naa bu ko daara ju doon firi day wax rek ne jëfe leen ndigal, jëfe leen ndigal mbaa kaay leen ñu jëfe ndigal, lu ci nekk baax na. Ndax boo jàngee saar wu tudd al ahzab, alayhi salaatu wasalaam ci liggéeyam, xeex yu bari xeex nañ ko 20 ak lu topp. Waaye xeex bi jëm ci médiatiser li muy def mooy xeex ba ca gën a métti. Moo tax saar wi gaa yi tudd ko coalition. Xam naa xew na léegi sax ci politiciens yi, dëkk bi yëpp ngi coalisé. Jamono jooju képp ku dul jullit rek bokkoon nga ca coalition ba. Mushrikuuna yi, kuffaar yi, nasaara yi, yahuud yi, ñépp a coalisé woon ngir faagaagal ko.
Waaye sunu borom ne ko: yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Yow mi ma yónni, mu ne am, ne ko dëgëral, ndax soo dëgërut, si média yi waxee ci yow lu dul noona, nga roppi sa gopp, tool bi booy. Loolu moo dal nag jigéen ju jël muuru kaayam teg ci boppam, looloo ko dal. Ittaqillaaha mooy dëgëral, ndax ñaar ngi ci sa kanam, muy almunafiquuna ak alkufaar, lu ma naqari ñoo ma ko teg. Soo dëgërul nag, léegi te ñu teggi la ca raay bi nga tege, teg la ci beneen raay. Mbokk yi, xam naa ne ci seen séminaire yi ak seen daje yi, yàgg ngeen a jàngalante saar woowu, ndax lu mën a jàppale jigéen la ci mu dund lim bëgg a dund, ci muur yaramam ba mu des xar kanamam ak tenqam. Formation yi nag mooy defar la ca gannaaw muuraay. Waaw, formation mooy defar la ci gannaaw muuraay, ndax ñi koy woote moom, li ñu man rek mooy kër bàyyi ngi lakk, woy ñëw leen. Ñii ñëw nag, ku nekk la ngay ŋàbb, boo ñëwee ñu bañ laa xeebal la ngay ŋàbb. Loolu mooy formation yooyu. Jigéen it moom daawaam daawa saamita la, ndax muuru dem marché mën naa jariñ waa marché ak mbedd mi, boo waxee boo waxut nag. Muuruy dem marché, ndax penc moo xam ne bariwu fa, wala ña koy def bariwuñu, ki koy def moom jaar ci mbedd mi, daa am ñoo xam ne buñ ko gisee rek am na lu am solo lu muy def ci ñoom ak fa mu jëm. Def naa barki démb rek ci sunu jataay yi ñuy def ci Albidaaya, dégg ngeen ci benn extrait bu ndaw bu docteur Ahmed Lo di nettali ci jenn waa ju tudd Ibrahima Sarr. Noonu nag la muuraay mel. Soo ko defee rek, dafa am ñoo xam ne dañ lay fekk si. Danaay wax ne nit ñi muumaa ci ëpp fulla. Muuma du wax, du dégg, waaye penc mum àgg rek liyaar loola, ñëpp liyaar comme moom. Waaw, dara nga ci mënul. Muuraayu jigéen tam nun la mel. Bu ko defee te am ci lim ci am rek, neex naqari ñëpp def. La ci gannaawam nag mooy formation yi leen di yóbbu ci dugg ci néegu sëy, ñu yëg ne am na ku muuru ku dugg ci néegu sëy. Loolu nag yombut, ndax penc bi leen ciy jàng dafa bokkut ak daara ji lim nuy jàngal. Ki muuru te dem ci néegu sëyam bokkut ak ki dem ci néegu sëyam rek comme nogay. Moo tax yéen seen bos leneen la. Yaa nisaa nabi lastunna ka ahadin min an-nisaa. Yaa nisaa nabi lastunna ka ahadin min an-nisaa. Yéen femme voilée yi, bokk leen ak jenn jigéen ci jigéen ñi. Ndeysaan, su ma ko déggoon tubaab, moo koy làkk ci tubaab. Et les femmes voilées, teg ca la ca tege. Waaye yaa nisaa nabi lastunna ka ahadin min an-nisaa. Loolu aw sas la, aw tagg la. Ee yéen jigéen ñi muur seeni cër, bokkatu leen ak jenn jigéen ci jigéen ñi.
Ndax booy dox dañuy xool ni ngay doxe, booy wax ñuy wax, ñuy déglu ni ngay waxe, booy def ñuy seetaan. Waaw, moo tax ñun problème yi ñu naan néegi sëy yi waru na ko am. Malheureusement, malheureusement. Moo tax formation yi baax na lool, ndax ki ñëw ci yëf yi te ceddo gi jeexagul ci moom, war nañ ko defal formation ba ceddo gi jeex. Bu ceddo gi jeexee rek nun nu noppalu. Waaw, nun li jaaxal gaa ñi, nun war noo jaaxal. Mas naa ko wax benn ustaas ci sunu ustaas yu mag yi, ustaas yu mag yi, ngeen baal ma, ci sunu ustaas yu mag yi. Nu tase ci lu mel nii, ma ne leen yéen ustaas yu mag yi, bi ngeen tollee ci denc te nu defar ay gone yu jigéen bañ seppi leen ca pénc ma wàcc, ku ci ne waroon na cee am ñeent, ndax femme bu muuru warta lamb. Wax naa dëgg de. Ma ne leen yéen, booba mat nañ fa 30 ustaas yu mag, ñi mu maa tàmbali di lim, nekkoon ma ne Sidi Xaali fekke na ko. May leen jamono jooju bu fekk kenn ku nekk ci yéen amoon quatre femmes, chaque femme avec 13 gosses égale 52 gosses. Bu loolu tàmbali woon 1945 bi ñuy tàmbali daaw bi fii, 45 ak tey ñaata at la? Kon ñaata femme voilée la ñuy am? Ñaata garçon sunnite la ñuy am? Ah, et cetera. Yaa nisaa nabi, lastunna ka ahadin min an-nisaa. Lii naqari jigéen ñi waru leen a naqari, li leen di déranger waru leen a déranger. Ah, te néegu sëy boo gis mu am ñol-ñol, dafa am ku gérer détail. Ousmane, néegu sëy boo gis mu am ñol-ñol, dafa am ci ñaar ñuy sëy kuy gérer détail. Te jigéen ju muur ay cëram nag, lastunna ka ahadin mina nisaa, moom warta gérer détail. Sëy bu amul gérer détail rek mën naa yàgg. Luy gérer détail mooy jigéen joo xam ne bu seenoon jëkkëram sëgg ca téléphone ba, mu ne xam naa daa am ku muy woo. Yow lu ci sa yoon? Ah waaw, parce que seytaane boo defee loolu def naa la wax nga dëgg de. Xam naa diw lay woo ndax yàgg naa ànd ak moom. Ñiy wax ci sëy itam dañuy wax ne coow lu am ci sëy rek ca lal ba la déparé. Waaw, moo tax ma ne yéen de seen bos warta am problème, ndax lastunna ka ahadin mina nisaa, lastunna ka ahadin mina nisaa. Bokk na ci gérer détail, falaa taxda'na bil qawl fa yatma'a allazi fi qalbihi marad. Bul di yuuxu nit ñi mukk, waaye nag bu lemm-lemmal, ndax ku mat ba mel ni 4 dërëm, bu tase ku mag ba mel ni 3 dërëm, su wanewul mat ga, day jël moom dërëmam booba yokk ci basam mu ñeent, yow nga nekk ñett, te 3 dërëm matagut, impair la, 4 dërëm moo mat. Tudd ngeen fi léegi formation wu waajal ku génn àdduna. Wala leen góor, man ca laa bàyyi daara ji léegi, Yàlla xam na ko, Ali Imran. Wutal naa leen tailleur yi, loolu ñuy samp di solal ko yére, nu mu tudd? Ma ne ko laa leen wutal, ne leen sang leen ko, maa ngi ñëw. Bu ñeme woon sax dama jël kenn jaaxal ko ci taabal ji, ne leen sang leen ko. Waaye boo ko defoon kooku bu ñibbee, loo ko dal ci weer rek ñu ne yow, ndax Sénégal noonu la ñuy def. Waaye ma leen wut leen mannequin teg ko ci taabal ji sang ko. Lu tax?
Dafa am koo xam ne li muy liggéey daa war di mat ci côté yëpp. Ndax nun kun fi ne tey bu nit ñi ne Oustaz Ousmane, ku yëkkati laaj laaj la ko. Bu ne la yaa Sayda, ku jaaxle ci koñ ba yow lay woo. Li garaaw nag mooy ñu ne la diw nangam, nga ne man mii. Loolu moo garaaw. Ba de léeg-léeg ñu ñëw ne ma, ngeen baal ma nag ci yooyu, sax dama bëgg nga ñaanal ma jëkkër. Ma ne la loolu rekk laa man. Parce que soo ko waxee, psychologie bi ngay def ci bopp bi day jàpp ne kii ñëwaat jëkkëram la, te jigéen ñi dañoo mën a dàqaate. Te ku dàq dàqati dàqaat muy ñett, duutoo dàq, dañ lay dàq, maa la ko wax. Yàlla góor na ñu xeet ne la bëgg naa la soxna, doo ca teg aha kay. Parce que gis nga góor ñi moo suñu yére yi noo yem. Gis nga yow bii moo la kii nga def ko nii, man ma def nii, te yooyu ñëpp tiise lañ tudd, ñu nga ca marché ba. Jëkkër ji ñu lay may léeg-léeg ñu may la ko mu manqué. Am déet? Sunu borom nag may la ay yëf yoo xam ne, nañ ma baal nag, ay feem ak i togg gu neex ak wax ju neex ak ngay jubbanti rek ba mu ne cocc mel ni góor ñëpp. Waaye bëgg a jël góor goo xam ne gi dara manqué wut, man de xamu foo ko jëlee. Xanaa dem ci àll bi bëgg golo goo xam ne gi genn ba du gudd, bët ya du xóot, taar ba du dara. Ay bala nga ko am ci àll bi. Jabar yi noonu la mel. Noonu la mel. Moom nag la ci jafe mooy bi nga góorgóorluwul ci diine ji, bi nga góorgóorloogut, ki nga takk boo tàmbalee góorgóorlu fi nga amee problème. Mooy nu may def moom ba mu góorgóorlu te duñ tas, duñ tas maak moom. Ndax isamul kawaafir amu fa. Xëy na isamul jaahiliya moo fi am peut-être, wala isamul ñànqu, wala yaa xam noo koy tudde. Gis nga kon nun waruñu woon am problème mu lim bu bari. Fa katharakumullah. Sunu borom ne bërki démb nombre bu tuuti woon ngeen, maa leen bari ngeen bari. Donc ñun maa ngi ci biir, waruñoo am problème ndax waruñoo gérer détail. Waruñoo gérer détail de. Déedéet. Waruñoo jël suñu néeg it dem ci néeg ndax mer. Kero ba Fatima jaaxlee ci liggéey bu métti ca kër ga, dañ koo xelal, demal ci sa papa, mu may lam xar akub jaam, ndax jaam yaa ngi ci kër ga ak xar ya. Waaye ba mu ñëwee, alayhi salaatu salaam ne ko, looy dox ci timis gi nii? Mu ne ko, ñaar la bëgg, mbindaan mu góor akum xar. Yonent bi néewu ko muñal, néewu ko dara, daf ne ko kaa ñu dem rek, daal di koy jiitu. Dem ba ca kër ga toog, wan ko ne ko yow lii waru laa tax a jóg. Soxna yi, les femmes voilées, lastunna ka ahadin mina nisaa. In ittaqaytunna fala taxda'na bil qawl fa yatma'a allazi fi qalbihi marad. Wa qulna qawlan ma'rufa. Li jigéen ñi wax bu leen ko di wax. Yéen seen WhatsApp warta bokk ak WhatsApp bu jigéen ñi. Seen WhatsApp saa bu jógee daa war a wat li nu naqari ci xeet wi, da ko war a wat ba mu set. WhatsApp bu ñuuñaatee sax kawar gu gën gi fi nekk. Yéen seen téléphone dañ leen a war a tuubal. Waaw, seen TikTok daa war a tuub. Warta mel ni TikTok yi ñi nga xam ne ña nga fële, ndax suñu borom moo leen lastunna ka ahadin mina nisaa. Aw tagg la, waaye aw sas la. Aw tagg la, waaye aw sas la. Seen groupe WhatsApp it warta mel ni groupe WhatsApp ba ñële. Yéen suñu groupe WhatsApp bu jógee rek na yóbbu lu am njariñ.
Bu ñëw delloo si ko. Dafa amoon soxna su baax suñu daan wax soxna Zeynab Fall. Soxna Zeynab Fall, barki démb dama faa dem di fa yóbbu jigéen ji ñuy wax Adja Khady Guèye, faatoo France. Ma ne gaa yi may leen ma ma dem nuy ji Zeynab Fall. Comme man damaa gaaw a xam, xam naa fa sax. Yàlla xam na ko. Waaye nee naa ko: Zeynab, tey ñaari baat laa lay wax, su ma jël si indi yeneen. Mooy kero ba nga jógee Sénégal ba fii nu toog, saa bu nu xëyee gis la ci suñu téléphone yi. Loola nga jàppoon nag ma nga fa, sa liggéey baa ngay continuer ba léegi. Yàlla ñu Yàlla boole sàmm. Lastunna ka ahadin mina nisaa, yaa nisaa nabi, lastunna ka ahadin mina nisaa. Maa ngi jaajëfal ñi jiite jotaay bi, di jaajëfal ñi jiite mbooloo mi, di ñaanal ñëpp barke ak tawfiq, sutura ak teraanga ak poche def dara. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.